Dope Beats, Dope Beats.
Bul ma woowee boy rappeur, call me by rappeur. Bul ma woowee boy rappeur, call me by rappeur. Bul ma woowee boy rappeur, call me.
Sama sant laajal def sama logo Jeng Saala bay approuvé na lego. Non li du Gucci, non du LV, non du Supreme, non du DG. Galsen Streetwear Jeng Saala, businessman self-made, du say poche MC dixième daan mak yéen yàppa flash doon rappeur businessman coach Kuzi Gustafan ñi ma doon bañ loowe la gis naa ne man rek ngeen fan duma génne ay son bidon bu dee échec ngay xaar na nga dem na ndox. Potentiel lay doon, potentiel lay doon, baraake la gon diw start yi comme butéel bis ful gis non chuté 10 sur 10 foog ñëpp foog jàmm ak bis looloo ma def nga dim rappeur businessman, nga dim rappeur businessman, looloo ma def nga dim rappeur businessman, nga dim rappeur businessman. Bu ma woowee boy rappeur, woowee ma boy rappeur. Bu ma woowee boy rappeur, woowee ma boy rappeur. Ndax maay seen baay, maay seen padre. No man binduma benn son ak kayit, sama album dina cartonné, sama fan su du naan aspirine. Woowee ma docteur une minute, te mayu ma la dama lay jaay, mayu ma la kon dew ma ci yow kon del ma xaalis booy, nayu ma da dama yor yaay, nayu ma da dama yor rakk yu yaakaar ci man. Normal ma ànd ak xale bu mool, foog ma dawal oto yu mool, xëy di la wan sourire bu mool, gale bu mool teg ci ngan di jeeg. Te sax diguma la album, diguma la album, virus bu raw Ebola la bët frontière ni Amadou Myriam. Projet bi gumba sax dina ci gis boppam.
Ay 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 ay.
Bu ma woowee boy rappeur, woowee ma boy rappeur.